Leen yaay.
Mën nga maa bàyyi wala mënoo maa bàyyi? Xam nga wax du force.
Ah yaay, du ñëw ñëw leen nga sensibiliser.
Ci saaga yi nga bëgg Ma bokk ci, waaye du ma ko nangu.
Yow doo ci bokk parce que yow da ngaa dëggal sa bopp. Tubaarikàlla, kenn mënu laa wax dara ci digg réew mi liggéey wàcc.
Naa li nga ma bëggal. Wuy ba Man xam naa li nga ma bëggal, waaye barki Seydina Muhammad, li nga ma bëggal laa am.
Ah.
Ci saaga yi nga bëgg.
Yow kenn du la saaga, xale yee lay laaj pour nga sensibiliser.
Xoolal.
Ah.
Xoolal, saaga yi nga ma bëggal, xale yi di ma saaga.
Yow kenn du la saaga.
Loolu nga ma bëggal, waaye man fi ne nii dama ñu sama genn ak toog.
Dëgg la nag yaay, nag toog warul, l'heure est grave, dëkk bi yëngu na yaay.
Ah. L'heure est grave bi Man daal fi ne nii dañ ku nekk toog daa ba situation bi féete boor, parce que lii daal dala tut na ku nekk wut foo sàngu rek.
Yee.
L'heure est grave, waa bi daal critique.
Ah, man de damaa gis yaay.
Li Bambara di wax ala ala naakira.
Ah. Waa.
Li Bambara di wax ala naakira.
Pourtant nag de yow yaay, pourtant bal yi daan nga ko wax de, mais kenn daaw la bàyyi xel. État, xale yaa ngi naan état.
Ah man dugguma ci dara. Sama yaay dafa xëy vocal ma ne ma wax ji su ma la ci déggee ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira, wax ji soo ci waxee.
Dëgg la.
Xam nga nit ñi dañoo mën a toog Dañoo dem génn ji sama audio yu yàgg yi ñu tegaat ko, bëgg ma indil ay problème, bëgg ma indil ay jafe-jafe, te man bii yëpp bokkatuma ci daal.
Waa léegi yaay looy sensibiliser. Dëgg la. Waaw.
Man daal génn naa ci yëpp rox bàjjen daal génn génn ci yëpp, raxas na loxo ci yëpp, ma toog.
Ah kon dëgg dëgg la.
Man daal duggatuma ci dara, dama maandu rek, li Viviane naan maandu laay def, maandu rek, parce que problème bi su ma maandu
Ah kon daal bàjjen maandu la woote nii.
Maandu laa woote parce que daa xam nga lu tax bàjjen état la, te état bi dafa garaaw daal.
Waaw.
Affaire yi moo sensible. Xam nga yenn saa yi kaay ma wax la nag rox, pour te dire vrai, 2 jours xam nga 3 jours lekkuma naanuma, parce que xam nga lu tax dafa am loo xam ne dafa sensible, parce que ku nekk rek da nga koy seet sa bopp, te àddina dafa toll foo xam ne ndogal su ñëwee ñëw na.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii ku sañoon soo bindee sa bopp yaay gën ñëpp ci àddina.
Dëgg la.
Nga àddina Yàlla dafa wàcce àddina, te bi mu wàccee nit ñi moo waral mu wàcce xar am, bëy am, gaynde am, mbaam am, ak yàpp bu alal. Gis nga noonu Yàlla tracé ay mbiram, noonu la tracé ne ah Rox mi kat su juree doom, ñaari doom yi dinaa leen def footballeur international, waaye ñetteelu doomam bi kat Rox du ci am lu ko neex. Loolu mbirum Yàlla la, waaye loolu balaa nga ko xam foog nga ànd ak kiimaan ak gëm-gëm. Nit ñi nag dañuy jaamu Yàlla te xamuñu Yàlla te jegewuñ ko. Yàlla balaa nga koo jaamu da nga koy jege, nga xam ko, nga ànd ak gëm-gëm bi, nga doog koo jaamu. Jàpp ak julli sëgg sigi bi, loolu du Yàlla de. Yàlla da nga ko mooy xam nga lan man nattu bi ma Yàlla teg man am zoo man nangu nattu bi, yaa ngi dégg, ànd ci di ci gërëm Yàlla, du ko ci sant, moo tax mu dimbale ma.
Dëgg la. Waaraate rek.
Taxul ma def lu bon, taxul ma wax lu bon, taxul ma tilim, taxul ma salte, taxul ba kenn ñëw ne ah am zoo mi kat xamal nañ ko góor bi mooy faram, wala am zoo mi kat bett nañ ko góor, wala am zoo mi kat gis nañ ko mu ànd ak góor.
Dëgg la.
Loolu du am ba ilaa yow mi diini, parce que nit tam dafa am loo xam ne yaa ko moom, waaye am na loo xam ne tamit waruta doon sa cër, parce que Yàlla tamit dafa bind te yamalewul. Donc histoire bi dafa sensible, parce que ñii am problème nii suñ sañoon yow tamit ñi nga dem ba am sa jabar, am sa doom, xeex ak sa xol.
Waa léegi man damay laaj, waa léegi bàjjen, kon problème bi kon dëgg la nii lii nii.
Ah waaye problème bi dëgg la Rox, man bul ma indi benn problème, parce que man taruma interprété, man ni nga ko gisee ci internet bi ba génn ba live ci ba wax ci noonu laa ko gisee. Yaa ngi dégg, man xaw ma ci dara, bu ma kenn indi ay wax, man xaw ma ci dara. Man ni ma ko gisee ci internet, man ba ñaa ko ba fa ñaari fan yi sa seetaan ma TikTok, parce que bëgguma gis dara luy dagg sama xol.
Nga ni fan yi nekkoo fa.
Ah man ne ñaari fan yi sa seetaanu ma TikTok parce que gisuma, bëgguma gis daal dara luy dagg sama xol bi, parce que man nit bu gaaw a stress laa, comprendre te Te xam nga lan la, te lii ku kuy nit rek wala kuy mbindeef te doo mën a nga yor xolu jullit, war nga koo seet sa bopp.
Dëgg la. Dëgg sax. Dëgg la, da ngaa baax, gaaw a stressé, nit ku baax.
Te encore une fois, gis nga xale jigéen ñi di génn di wax, gis nga taat buy nàcc te pareegoo nàcc, xamagoo looy am wala xamagoo ëllëg nuy mujjee, nañ def très attention.
Parce que anglais bi dafa am benn wax bu mu wax, dafa wax "What comes around goes around." Gis nga loolu jarab bàyyi xel la. Gis nga nit koo xam ne sa àddina jeexagut, séegoo, amagoo doom, bul xaste, bul wax wax bu ñaaw, bul ŋàññi kenn. Te am na ñoo xam ne ñoo ngi ŋàññi, xëy na lañ am seen kër sax xamuñ ko, parce que àdduna moo jaxasoo. Yaa ngi dégg fi réew mi toll, kenn xamatul kan mooy kan, parce que foofu la jamono toll. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Kenn xamut kan mooy kan. Bu gis Amzo rek, Amzo takk ceenu jigéen, musóoru rek, sol garaam bu boo wëndeelu na, gàddu saagu jigéen bi, ñu ne Amzo. Ñu gën a garaaw Amzo ñu ngi ci société bi, toog fañ toog, jur ay doom, di am njaboot, am famille. Waaye nattu bu leen Yàlla teg la, dañ leen koy nangul. Dafa mel ni ki nga xam ne day xëy di sëy di tas ak ki jur 100 doom yu bokkut baay. Loolu nattu la. Yàlla mooy teg, mooy seet li ko neex mu def ko ci jaamam. Nattu mooy nattu, na nit ñi xam ne lii nattu la. Tey yaay Pape Cheikh Diallo, mais gisuma ko, waaye xolam neexut, parce que fañ ko toogoon muy séeg papaam, ba tey ma nga fa toog, ba tey ma ngay séeg bàyyi Pape Cheikh. Kon moom liggéey loo xam ne tey Pape Cheikh war na mën a mel ni, waaye nattu la. Jikko Pape Cheikh bon bon boo xam ne Pape Cheikh war na mën a mel ni, waaye nattu la. Nattu nag mënut a weesu nattu. Te nattu nag yenn saa yi Yàlla daf lay mën na la bàyyi. Pape Cheikh, Yàlla deseelu ko dara, moo ngi liggéey, moo ngi am salaire am, moo ngi am seen YouTube am, moo ngi ubbi marque boppam, personnalisé boppam, fexe na ba nit ñi bëgg ko, am na ñëpp Sénégal. Waaye Yàlla foog mu wàcce nattu bi, xool ndax Pape Cheikh mii kat ku may, ndax moom gëm gi muy woote ci man dëgg la wala du dëgg. Nattu mun ta wees rox. Dafa mel ni kii sëy, Yàlla teg ko nattu, mu ëmb ci kaw sëyam. Loolu nattu la, du bonam, du càgganeem, waaye nattu la. Da ngay gis koo xam ne day am lu dul jeex, di war di sàcc. Da ngay gis koo xam ne day am jëkkëram, jëkkëram doon xale, amal ko lu dul jeex, mën na ko lu ne, mu bàyyi fa jëkkëram dem di tëdd, dem di njaaloo ci mbedd mi, parce que nattu la. Parce que nattu mënut a romb lii yëpp ci àddina. Gis nga kuy dund, toogal xaar jafe-jafe bu nekk ci àdduna. Yàlla nag moo bind jaamam, seet li ko neex mu def ko ci moom. Man de dama part personnel, damay sant di sant di sant ba keroog àddina di jeex, damay sant. Man regretté wu ma dara sama àddina de, amul dara lu may regretté, parce que Yàlla moo seet ne lii mooy moom laa namm ci Amzo, te lii laa koy def. Ba may juddu sàkkuma ne man damay juddu. Yàlla moo ne Amzo mi que dafay juddu te famille bii lay juddoo. Waaye nag su demee ba am at yii, dinaa ko teg natt boo xam ne àddina dañ koy xam, dama koy nangu, ma fier ci nag. Duma ci ànd ak complexe, dama ci ànd ak grandeur. Waaye natt ba ma teg, dinaa sant Yàlla ba ban ba keroog may dee. Xam nga luñ may waxal? Amzo moo fi xuloo, Amzo moo fi xeex, wala Amzo moo fi live. Waaye kii mooy faru Amzo, kii la Amzo tëddal, wala gis nañ Amzo tëjoo kii. Loolu du am ilaa yomi diini ci àddina, parce que fexe naa ba dimbale sama bopp. Parce que Yàlla kat soo bëggee mu dimbale la, da ngay dimbale sa bopp. Yàlla soo bëggee mu dimbale la, da ngay dimbale sa bopp. Fii xoolal, su doon yaay may sa bopp, kon heure bi am na ñu bëri ñoo xam ne duñ ñaan, ñoo doon milliardaire la ñuy doon. Fii ku doon yaay bind sa bopp, na nga bëgg a mel rek ngay mel. Nañ bàyyi ñuy wax naan ay ñoo ko tey ak ay choix la. Fii dara du fi choix. Fii nit ñi tal nañ leneen lu dul ay choix. Ku doon choix di nga choisir leneen, parce que fii gor gu nekk gor nga, te gor gu nekk ñaan nga Yàlla dawal sa bopp ba du am dara luñ lay xasee wala luñ lay taasale wala lu ñuy tudd di la ko dendale. As gor gu nekk loolu ngay bañ sa àddina, parce que fii ñëpp gor la ñaa. Waaye àdduna bi moo toll foo xam ne léegi nit ñi ci boppam ñoo rancunier, te rancunier bi rancunier général la. Lii am na, lii am, Yàlla teg na Pape Cheikh nattu, nañ ko ñaanal nattu bi Yàlla teggi ko ko.
Waa léegi bàjjen.
Nit ku nekk Munoo romb sa destin. Lu gis nga, dafay am ñoo xam dañuy julli ba ngoon jot, xëy suba dugg oto accidenté dee, parce que loolu la Yàlla bind ci ñoom ne deewu buum la ñuy dee.
Ñëwal.
Am ñoo xam ne dañuy tëdd di nelaw dee.
Am ñoo xam ne ci géej la ñuy lab. Loolu mbirum Yàlla la. Na nit ñi delloowaat seen xel ci Yàlla te xam ne Yàlla rek moo fi ne. Gis nga man lii yëpp dama jël rek teg ci loxo Yàlla. Man lépp ci Yàlla laa ko teg. Man déglu ma waxu nit, déglu ma critique gu nit, parce que ñiy wax ñëpp amaluñ ma benn njëriñ. Man xam nga lan moo ma ñor? Sama digganteeg rax ak sama digganteeg Yàlla. Am naa fulla ak fayda boo xam ne nag kenn du dugg sama garde. Loo ma def ci ay minute ma faj ko ci ay minute. Itike naa sama bopp ba nit du ma yab, ba nit du ma tiim dama wax lu ma naqari. Kon.
Waa léegi feebar bi nag bàjjen, looy sensibiliser? Parce que fi mu toll nii l'heure est très grave de. Fi mu toll nii feebar bu bon bi mu ngi mel ni mbàccum gerte Sénégal. Fi mu toll nii Waaw, comme daal loo ciy sensibiliser.
Waa loolu laa la wax ma ne la. Rox
Xam nga yow waaw.
Waaye li ma ciy wax mooy ñi feebar nañ dem faju ji te naan garab. Sida rayatut kenn. Ba pare sida léegi jabet sax moo gën a garaaw sida, parce que léegi médecine bi dafa très avancé. Yow hôpital ngay liggéey, xam nga li ma la wax. Yow xam nga ne médecine bi léegi dafa avancé. Bu njëkk ba la sida amoon problème, waaye léegi sida
Non, waxal feebaru quatre lettres, tur bi day tëbal laay, feebaru quatre lettres bi ngay wax.
Waa feebar bu mag bi rayatut kenn.
Waa kay, waa tur bu mag bi.
Léegi feebaru Feebaru suukar bi moo gën a garaaw que feebaru bu mag bi, parce que léegi feebaru mag bi médecin yi dimbale nañ nit ñi ba yow soo ko amee mën nga di naan garab sax, yaa ngi dégg, di tëdd ak nit ki sax te doo ko wàll. Loolu am na ci àddina, am na ci Europe bi, am na fépp sax, parce que léegi ONG yu mag yi ñoo ngi fu ne dans l'Afrique. ONG yu mag yi ñoo ngi fu ne dans l'Afrique. Ba pare problème bi mooy li am ba am mooy gis nga Yàlla su lay dimbale dafa am fu mu koy jaarale. Xëy na ñoom Yàlla am na lum namm ci seen dund, parce que gis nga problème ñoom Pambaay bi nii la déroulé woon. Mansour Dieng génn seen photo def ko icône, yaa ngi dégg, uyu dugal ci loxoom, waa Nations Unies tingom leen yóbbu leen Ghana Akara, teg leen fa ba wutal leen yoon, ku ci nekk mu yóbbu la nga tukki. Kon yaakaar naa ne ñoom lii dafa doon loo xam ne doonatul sax yëfu Sénégal, parce que tey procureur bi mën na ne ñii kat tëj naa leen 10 at, waaye tam tubaab yi ñoo ñu coloniser, te coloniser bi ñu coloniser loi maye na ne ñooñu kat amuñ droit pour tëj leen, dañ leen war a rawale parce que dañoo feebar, ay cas juste d'urgence lañ, dañ leen di génne Sénégal balaa ñoo wàll ñeneen ñi nga xam ne jotuñ koo am.
Waa léegi wuyu ma bàjjan, wuyu ma, foofu laay wax. Waa bàjjan, dama lay waaj do yow xam nga, xam naa ne doo fi nekk nii di étaler qui que ce soit, mais dossier bi gisoo ne bu gënee jëm kaw, liste bi dégg naa doy na waar. Te ba pare léegi li gën a garaaw, xam nga man bëgg naa sax ki ko doon dëggal boppam ne man lii laa doon, lii laa opté, mais man mënuma concevoir nga takk jabar am ay doom fekk yow loolu nekkul sa vraie vie. Dafa am beneen vie boo xam ne nekk na ci ginnaaw vie bi. Au moins ki ñëw sa dëggal boppam wan ñu nañu lii la. Mais léegi tey jii, est-ce que bu ñu continuer nii dossier bi, est-ce que du xaw a doy waar? Xam nga yow moom yow yaay état te nag nit ku kii nga, mais est-ce que buñ gënee continuer di gën a continuer, est-ce que dëkk bi kon nag du tàkk?
Mooy li ma la wax rek. Mooy li ma la wax rek, gis nga, mooy dama la wax sànq benn wax, ma ne la àddina dafa am fu muy toll. Yàlla day bëgg am lu mu leeral, moo tax mu indi yenn fitna yi, yenn misaal, parce que yiñ ciy wax yëpp dëgg, yiñ ci am na yu ci bëri man maa ngi koy dégg ci wax bi, waaye dama jàpp ne yëpp ay fen la, parce que ñoom jàppuñ leen ci benn lobby, fekkuñ leen ñuy tëddante, fekkuñ leen ci dara. Comprendre nga? Ñoom li leen luwaa di toppee mooy feebar bi nga xam ne feebar bi waaye tamit waaye luwaa tamit dama bëgg nga déglu ma, dama bëgg nga déglu ma.
Waa feebar bi loolu tam dafa garaaw ah.
Xam nga tam saa ñi wax ñëpp dañoo jàngut, parce que jàng dafa baax. Gis nga dara balaa nga ko génne da ngay dem nga xool, nga liir bible bi. Luwaa tam dafa sew.
Man bi
Ci mel ni bible mooy da ngay dem nga jàngi, nga xam loi, parce que soo dee jàng xam nga juridique, yow xam nga bu baax li ngay wax, te li ngay wax su ko avocat déggee wala procureur dégg ko wala notaire bi def juridique dégg ko, ñoom ñu def juriste, ñoom xam nañ ne kat kii li muy wax lu maîtriser la. Yaa ngi dégg?
Léegi dafa am lu am tey, loi dafa am article boo xam ne ku ci mel ni li ñu wax according to li ñu wax, man foofu lay basé wu. Li ñu wax ne comme ñu ne exemple dama lay jox, comme ñu ne Djiby Dramé, ñu ne xamutoon ne dafa feebar, moo ngi koy doog a xam. Yaa ngi dégg? Su dee topp nañ dossier bi, ñu gis ne Jibi kat mos ta xam ne dafa feebar, moo ngi doog a xam loolu, loi daanu ko parce que moom innocent la. Problème bi moo doog ci la génnee mu feeñ. Waaye kiñ na dafa feebar ay ati at, su dee defut traitement, muy wër di wàll nit ñi feebar bi, kooku la loi daan. Waaye ki nga xam ne feebar na di def traitement, yaa ngi dégg, te fexe moom balaa moo sekk ak nit ki wax ne la carrément man kat dama feebar, même suñ protéger wut sax maa ngi naan garab boo xam ne dina ma mën a protéger ba yow doo am jàngoro boobu, mu am ci évidence, am ci preuve, kooku loi daanu ko.
Ah, mais tamit kaay bàjjen, ah, wax dëgg Yàlla tamit ku feebar di nga xam ne dangaa feebar, mais man nag wax dëgg Yàlla yonent bi, je ne suis pas d'accord ne ku feebar nga continuer xam ne feebar bi nekk na ci sa yow, nga topp sa nas su bakkan, continuer nga di ko transmettre nit ñi. Loolu tamit crime la de.
Rox dama bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Ki feebar di naan garab, ki nga xam ne jot na dem hôpital di naan garab, garab biñ koy jox moog yow miy toog feebaroo yéen a yem, deretam day dem ba du amati virus bi. Est-ce que dégg nga ma? Ki nga xam ne moo feebar dem ñuy dem ñu koy jox garab bi mu di ko naan, muy def muy naan ay antibiotique am, di naan ay prebam, moom kooku moo ki nga xam ne feebarut, ñoom ñaar benn lañ. Dina dem ba deretam yow mun na tëdd ak yow sax doo am feebar. Li ma lay wax dama laaj ko médecine. Man li ma lay wax man tamit dama lay wax connaissance de cause.
Non, man kay xam naa li ngay wax.
Yaa ngi dégg? Ki feebar di def traitement, suy naan garab bi, yaa ngi dégg, dafay nekk sous contrôle médical. Dañ koy jox 3 mois yu nekk dafay def prise de sang. Prise de sang yi muy def
Restriction.
3 mois yu nekk suy def prise de sang, ñu xool élevé taux feebaram, magnum bi ndax yéeg na wala wàcc na. Su dee magnum bi yéeg na, mooy moom dafa mel ni venam suñ ko daggee sax, su jëlee deret bi tokkal ko sax jox ko nit mu naan sax du am jàngoro sida bi. Waaw, waaye su dee magnum bi wàcc na, mooy moom tey mu tëdd ak Rox, Rox am hépatite B. Déglul bu baax li ma la wax. Rox, parce que ñi la mën a wàllu sida comme tey yow su dee amoo benn virus du la gaaw a dugg. Tey li lay mën a wàllu sida mooy day fekk nga am hépatite, ci la la sida bi di gaaw a dugg.
Hépatite B.
Foo ko dégg hépatite.
Ubbi leen commentaire yi.
Hépatite foo ko dégg, xamal ne kooku su tëddee ko am jàngoro infection sax da koy gaaw a am, parce que hépatite.
Commentaire yi ubbi leen ko, c'est bon, waaw, merci.
Parce que hépatite 80% la pour nga am jàngoro VIH. Parce que hépatite dafa jege VIH.
Hépatite B.
Waa, hépatite dafa am ay dafa am hépatite A, am hépatite B, am hépatite C, am hépatite D.
Ak prostate tamit jege na feebar bi de.
Prostate tamit dafa jege. Ak urine héréditaire. Urine héréditaire mooy tey ki nga xam ne urine héréditaire mooy ki nga xam ne dafay saw, su sawee ba pare bopp nu mu tudd catu kooyam bi di xasan, loolu urine héréditaire. Ay tax yow kàngam bi nga indi.
Nga ne bu sawee ba pare lan?
Bopp kooyam bi di xasan. Loolu mooy urine. Rox, man bëgguma woon nit ñi xam ne, uy ma, man bëgguma woon nit ñi xam ne dama jàng médecine. Yaa ngi ne man bëgguma woon nit ñi xam sama vrai lii daal visage te yaa ngi may wax, bëgguma nit ñi xam sama vrai visage. Yaa ngi
Man de xam naa ne dangaa def formation bi ba toog 5 ans ba yor sa diplôme.
Yaa ngi dégg, man bëgguma yaa ngi dégg. Uy ma, urine héréditaire mooy ki nga xam ne day saw, sawam di xasan, suy saw wala muy toog di saw muy métti. Te loolu urine héréditaire, xam nga lan moo koy indi?
Jigéen sax da koy am. Mooy nga saf saw tay la sawi, denc saw bi bu yàgg, su yàggee looloo lay jox urine héréditaire. Yaa ngi may dégg?
Waa, bu baax.
Léegi nag yow su dee yow la tey, da ngay gis ne loolu dafay yomb pour nga am jàngoro boobu.
Bu dee jigéen la, xam nga nan lay ñëwee? Xaaral bàjjen, ma wax la. Bu dee jigéen, xam nga nan lay ñëwee? Foo toog da ngay mel ni ku safa saw ba pare, booy saw day mel ni lu saf, day mel ni lu metti. Loolu tam day da ni muy dale góor noonu lay dale jigéen, infection la.
Waaye loolu infection la. Loolu infection la. Loolu da ngay gis ne looloo tax jigéen ñu bari léegi, loolu infection la. Loolu mooy indi début perte blanche.
Ah.
Loolu mooy indi Perte blanche.
Muy indi la.
Yaa ngi may dégg? Loolu mooy début perte blanche, parce que après loolu su ngay commencé, yow jigéen bi, sa kanam di am xet, ngay am ay perte blanche. Loolu moo koy indi. Loolu mooy indi perte blanche. Moo waral xale bu jigéen boo gis mu am perte blanche, sa xamal ne infection la. Waaw, looloo waral, loolu mooy indi loolu. Léegi nag médecine dafa avancé, avancé, avancé boo xam ne léegi ku dee ci feebar rek yow la neex. Waaye nag soo feebaree da ngay am discipline. Discipline bi mooy la la sa docteur wax nga def ko, te xool sa digganteeg sa borom, parce que soo amee jàngoro bi war nga dimbale sa bopp, ñaax sa bopp kat ne ah, man kat kuy sama nawle duma ko ko jox, wala kuy sama nawle su may sikk ak yow dinaa protéger wu ba doomu jàngoro boobu du la dal. Donc loolu affaire yi daal, su pour te dire vrai rox, affaire yi dafa garaaw.
Ni ko est-ce que kon duñu doo duñ ko jéem a nëpp nëppal ci suuf, parce que bu ñu gënee dem Tur yaa ngi dem de.
Ma wax la dara. Roxu,
Ah.
Pour wan la ne sénégalais seen xeetu méchanceté, seen xeetu arrogant, seen xeetu doomu xaraam, parce que damay faral di wax benn wax boo xam ne duñ ko calculer. Man maa toog à flagrant, man leen sénégalais seen yaay ceeb lañ. Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que dama jàng seen xeetu méchanceté, seen xeetu doomu xaraam. Gis nga yii su amee dañuy seet kiñ gën a nennu wala ki gën a oyof bopp wala kiñ gën a enal e ñu tudd ci turam. C'est faux, dañuy fen. Yi ñuy wax nañ ko bàyyi, nañ bàyyi nit ñi ñu ku nekk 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 sa bopp. Yaa ngi dégg? Kuñ ci tudd mu ñu xam ne justice tudd nañ ko ci, ñu woo ko mu dem wuyu ji. Nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñu ciy tudd, turu jàmbur yi ñuy lim, c'est faux. Yi ñuy wax nii c'est diffamation, te ñu koy wax ñëpp à l'étranger lañ nekk, waaye suñ toogoon Sénégal ba tey jël si nañ leen, parce que yow problème mënut a nekk ci kii ci nu mu tudd ci enquête. Yaa ngi dégg? Enquête bi jeexagut, ñoo ngi nekk di entendre nit ñi. Yéen ngeen bëgg a wax li xew ci gendarmerie bi ak tribunal bi. Doo leen yàlla, doo leen yonent. Nañ waxante dëgg. Munoo leen nekk yéen fi ngeen nekk ngeen ne yéen a ngi jot information, parce que gendarmerie bi du joxe benn information, parce que ba muy sol mbaxanaam bi dafa prêter serment waat. Yaa ngi dégg? Procureur bi du joxe benn information, parce que ba muy jot robam bi dafa prêter serment waat. Wa zalika médecin bi, ñoom yi ñuy wax c'est faux. Yi ñuy wax ay waxuma, parce que sénégalais ñoo tàmm ci fen.
Kii de nee na daa am ay audio yu fuité.
Yàgg ci taxawaale.
Waaye kan
Waaw, nañ génne audio yi. Ñoom daa fi ne nii rox man dama bëgg sax Sénégal am tremblement de terre, ñëpp dee, ku ne dem sa yoon, parce que fi ne nii affaire yi sonn nañ daal. Na ñëpp dee, ku ne noppale ko, ku ne dem sa yoon, ku ne jël li nga moom dem, parce que tamit dafa am loo xam ne trop c'est trop. Nañ bàyyi doomu jàmbur yi ñu jàpp di abuse. Ku ci am la nakar wala ku ci am règlement de compte, yow rox su dal na la. Am na ñoo xam ne règlement de compte lañ amoon ak yow, amul luñ fi waxut, amul luñ fi defut, te li ñuy wax c'est faux, ay fen la. Colomotif nañ fi ba indil fi sa rakk problème te dara amu ci, ay faux, ay fen la. Sénégalais su la bëggee takkal, man mii tey suñ ma bëggee boole te ana man dama bokk ci coow li, di ñoo nga indi coow loo xam ne coowoon naa ko 6 at ci ren, ñu indiwaat ko ci TikTok bi ne wax naa te fekk waxuma, jegew ma.
Non, man de du loolu. Xale yi dañ ne wool yaay mu sensibiliser.
Man sensibiliser.
Yow pour Sensibiliser ba tax ñu
Dama la bëgg man sensibiliser ma kenn lu golo xam nag bootee doomam. Man su may sensibiliser sama lal bi laa sensibiliser ak sama kër gi ci Suède. Man tubaab yi laa àndal, sama sensibiliser kenn du ma sénégalais, suédois laa, je suis suédoise. Yaa ngi may dégg? Ku nekk na Bersa man suédoise laa, duma sénégalais.
Waaw.
Sensibiliser ma góor, sensibiliser ma jigéen, nañ jàll ca xaj, sama yoon nekkul ci ñoom. Nañ procès, nañ tëjante, nañ kattante, nañ def lépp, sama yoon nekkul ci ñoom. Je me bats les couilles, sama yoon nekkul ci ñoom. Yoon nekkul ci ñoom. Ah, man sensibiliser ma góor, sensibiliser ma jigéen, nañ tëddante, nañ wàllante, nañ pikirante, nañ copparante, sama yoon nekku ci. Man sama bopp laa talaa. Man maa ngi seetlu ma lu ma am pour génne ko ci koor gi jox ko jaam yi woor. Maa ngi seet lu ma defee social ci koor gi. Ku nekk li nga tal, man taluma leen. Ah, nañ toppatoo seen soxla, man ne nañ ma ci nekk teg. Waaw.
Te ba pare yaa ngi waaj a demaat Màkka nii, yaa ngi waaj a demaat Màkka.
Taluma leen. Waaw.
Yaa ngi waaj a demaat Màkka nii ci koor gi, dem siyaare ji nabi comme na nga ko siyaare woon daaw, taxaw ca Kaaba ga ñaanal ma.
Waaw, man taluma leen de, man taluma leen. Waaw, nañ génn fii ñu naan audio yi, nañ la jox audio yi. Est-ce que xam nga ne audio du am dara, du am, dañuy fen. Ñu yàgg ci fen lañ ak taxawaalu, ñu yàgg ci fen lañ ak taxawaalu, dañuy fen. Yow tam xoolal.
Waaw, dëgg la.
Am nga expérience, gis nga tuumal gi ñu leen tuumal nii, tuumal nañ fi ku nekk, amut fii ku xoolal. Gis nga lii ñoom liñ jaar nii, ku ne jaar nga ci. Xoolal, njëkk a bees la rek moo am, waaye amut ku amut bés ci lii. Ku ci amut xaaral sa bés, parce que Yàlla moom ay mbiram moom ki mu bëgg rek lay teg nattu. Te tant que yaa ngi dund deewa goo, nattu mën na laa dal à tout moment. Waaye ñu nekk ci kaso bi, am na ñoo xam ne barke Seydina Muhammad dañ leen tuumaal loo xam ne defuñu ko, te ñoo ngi ci kaso bi di ko muñ ànd ak Yàlla. Dafa am loo xam ne ala kuli alin doo ci jaas, Yàlla moo fi nekk. Nañ bàyyi yii ñu nekk di nu mu tudd di tilimal daru jàmbur yi. Trop c'est trop.
Waaye Tamit wuyu ma bàjjan ba pare mu dadul loolu sax, ñoom ñii nii sax ñu ci bëri ñoo ngi ree, te pourtant ñoom it seen jëkkër yaa ngi ci biir de.
Waaye ku ci ree tey subaa di nga jooy.
Ñoo ngi ree ka kenken yëf yi fi mu toll nii, kenn jaru cee ree, parce que tey mën nga xëy sa jëkkër police woo ko à tout moment. Nañ waxante dëgg fii fi mu toll nii, bu sobee Yàlla na ñëpp dem dépister ji, na ñëpp dem dépister ji. Nekk ci laay fi di tooñ ak a kenkeng ak di ree, fekk sa jëkkër ci biir la bokk tamit, mu ngi noonu, parce que fi mu toll l'heure est très grave. Comprendre nga? Parce que tey li ci gën a grave mooy nga ñëw takk nit, am ak moom ay doom, fekk yow dundoo loolu, fekk yow dundoo loolu. Kon nag li ma leen di sensibiliser yéen ñëpp, na ngeen dem ngeen dépisté wu ci. Am jëkkër ak ñàkk a am jëkkër, yéen ñi am jëkkër ñëpp dem leen ngeen def dépistage, parce que l'heure est très grave. Doomu aadama dafa lëndëm, kenn xamul. Mën nga am sa jëkkër di tëddandoog moom, di yeewoondoog moom, te njëkkate am na beneen vie boo xamante ne ci suuf mu ngi koy dund te xamoo. Kon fii nekkuñu fii genre comme ñëw, parce que cas bi dafa sérieux. Am nag boo gisee ma teg ko fii mu ñëw, dafa ñëw pour sensibiliser waat leen rek. Xam nga moom au moins moom yàgg na leen a wax moom boppam, mais li ci gën a bon mooy nit nga dëkkandoog moom, yeewoondoog moom, mu nekk père de famille, ñu xëy tuumaal ko ci lu mel nii. Te liste bi mu ngi dem, nit ñaa ngi woon nit ñi, te ku ci nekk mën nga xëy ñu woo sa baay, wala nga xëy ñu woo sa jëkkër, wala nga xëy ñu woo sa frère, wala nga xëy ñu woo sa rakku jëkkër, wala nga xëy ñu woo sa kii. Doomu aadama dafa lëndëm. Kon lii pour ñëpp la, c'est du sérieux, c'est du sérieux. Dëgg la, mën nga nekk ci TikTok bi di kenke nga xëy sa papa ñu boole ko ci. On ne sait jamais dans la vie. Fii Sénégal la de, l'heure est très grave, l'heure est très grave. Bu dee da ngeen di ree di kaf, yéen a ngi ree seen musiba, yéen a ngi kafe seen musiba.
Xare daal Mooy li ma la wax rek, ku nekk ci xare waroo ree ku jam. Man ba ci démb dama am ku ma woo bi ba problème bi amee tak, dafa am ku ma woo, ma ne ko diw munoo laa, ma ne ko bul ma woo, bul wax ak man, munoo laa, ma ne ko parce que man munoo laa, ma ne ko ñii lii du leen dal, may toog sa di ko détail di ci wax, du ma ci wax, parce que li leen dal ni mën na maa dal, mën na dal keneen ak keneen. Parce que nattu moom nattu la rek, mooy li may wax. Parce que nit ñi tamit nañ bàyyi seen xel te xam ne nattu dafay am ci àddina. Xam nga ne ñii li leen dal Neexul leen.
Tapote leen. Tapote leen live bi.
Su sañoon li leen dal du leen dal, su sañoon du dal seen famille, du dal ci ñoom. Liggéey loo xam ne loolu war na leen mën a dal, du dëgg. Nañ jëlee ci daaw taf ci ren.
Nañ seet na ah su dee benn fan sax Djiby Dramé woy na 100 woy bëggal ñu, yàgg ñoo bëggal, yàgg def ay spectacle. Yaa ngi dégg, di doomu Mali waaye juddoo Sénégal, bàyyi dëkkam toog Sénégal.
Ah, kon moom malien la. Nekkul Sénégalais.
Yaa ngi dégg? Waaye moom ay origine am, origine Mali la. Parce que tey Parce que tey origine yi, parce que tey mooy li ma la wax, sa maam yi ñoo ñëw parce que malien yu bëri à l'époque Tamba lañ nekkoon.
Malien la.
Léegi sa maam yi suñ ñëwee, comme da ngay gis ne man sama wàllu papa seen origine Mali lañ, duñ sénégalais. Sama maam yi ñoo ñëwoon Afrique ba càng fa rek. Numéro 2, Pape Cheikh yàgg na leen bëggal. Il a faisait tous les grandes émissions dans les grandes télé. Nekk na RTS, nekk na 2STV, nekk na Sen TV, nekk na TFM. Yaa ngi dégg? Ba pare moo ngi doon donc cat su rey semmeñ, moo ngi doon waaj Quartier Général. Te Quartier Général, xam nga, mooy émission bi gën a mag ci weeru koor bi. Kenn seetaan su dara lu Quartier Général. Comprendre? Loolu yëpp rek ndog-ndogu àdduna la. Pape Cheikh, ku ko waxoon ne doo gunge Viviane mu dem tëgg ji le 13 ak le 14, du ko gëm. Fa waroon na ànd ak
Ah, Viviane day tëgg le 13.
Le 13 ak le 14 dafa waroon na ànd ak Viviane dem tourner pour nga wax ne ndogal.
Ah bon?
Su ñëwee rek ñëw na. Waaw, ah, yow tam Viviane day tëgg le 13 ak le 14.
Ok.
Ci Europe la tëgg, xam nga. Waaye di la wax ne ndogal moom ndogal la rek. Lu ñëw rek ñëw na. Waaw, parce que ku nekk rek
As jaabi ubbil baax na.
Wala ku nekk da nga koy seet sa bopp. Ba tey Baye Zal mi dee mi, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ku ko waxoon ne nii lay deewee du ko gëm. Ndogal mooy ndogal rek. Gis nga, dafa am loo xam ne destin la. Te yow, man ak yow ñoo nekk noonu Baye Zal Bruxelles.
Billaay.
Yaa ngi dégg? Motagut sax 6 weer lii am nga xam ne mbirum Yàlla, Yàlla noppi na. Lam bind ci jëwu nit kenn mënu ci dara. Man maa ngi xool Baye Zal dimanche bi ma ko fekkee ci bunt bi di dugal xale gu yeneen xale góor, naan ko: "Zal, may ma ñii rek ñu dugg." Mu may reetaan. Man reetaan boobu ba tey moo des ci sama bët yi.
Laay Cobra.
Naan ma: "Zo, defal la neex, mënuma ci yow dara." Xam nga
Waa kii du Kobu.
Kuy Cobra mi?
Cobra sama doom Kobu.
May ma tuuti ma yegg, dama nekk si liggéey, maa lay toon, xaaral.
Ah, da ngay liggéey nii, Kobu.
Waaye kuy Cobra mi? Ñii nga jël fan yi.
Kobu sama doom la.
Ah, doo génn ci taatu kuy dem ñi. Kuy Cobra mi?
Kobu sama doom la, ñëpp na ñëw ñu sensibiliser.
Ku Cobra dëkk nii?
Kobu mu nga fee, mu nga Amérique. Kobu mu nga Amérique. Ana maa fii?
Waa ana l'américain maa fi?
Woo leen ma maa fii, nee leen ko mu ñëw ci sensibiliser bi. Nee leen maa fii kaay wuy sa yaay.
Maa fi anam yoo xanaa yëgu coow li.
Maa fii de sànq romb naa vidéo mu yor valise u 10 kilos def ko.